Dal leen ak jàmm. Président Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamee ne génne nañ turam maanaam ci liste électorale bi, moom président Ousmane Sonko tey jii nag ay avocat war a jàmmarloo ak état bu Sénégal ngir nag ñu daal di delloowaat aw turam. Lu ni mel nag, daanaka avocat yi Ousmane Sonko yi jàpp nañ ko ne nag dañuy am ndam ci mbir mu ni mel, ndax kat am nañ confiance bu baax a baax. Tax na sax ñuy attaque bu baax a baax a baax ñi nga xam ne nag ñoo di état bu Sénégal. Di wax ka ne nag juge yi nga xam ne ñooy àtte mbir mu ni mel, bu ñu fàtte ka ne suñu boroom ma ngi gis lépp, te lépp loo xam ne àtte nañ ko ëllëg dinañ ko àttewaat. Ñoom juge yi nga xam ne ñoo war a àtte dëgg, te ñoom dañoo jàpp ka ne bu fekkee ne àtte nañ dëgg rek, kii di président Ousmane Sonko turam dañ koy delloowaat ci liste électorale bi, dafay bokk ci élection yi nga xam ne moo di ñëw. Loolu la avocat yi Ousmane Sonko yi jàpp, ba tax ñoom am nañ confiance bu baax a baax a baax. Kii di président Ousmane Sonko dina bokk ci yile élection, ndax kat moom Ousmane Sonko li yoon àtte woon mooy que ne dafa waroon a bokk ci yile élection, waaye nag avocat yi état bi dañoo demoon fële sa Cour suprême ngir ñu àttewaat mbir mi. Boobu nag dañoo génnewaat turu Ousmane Sonko, ndax dañoo retiré àtte bi nga xam ne si Sabassy Faye bu Ziguinchor defoon na ko, ba taxoon nag ñu daan newaat dañ ko yóbbu tribunal instance bu Dakar ngir ñu àttewaat mbir mu ni mel. Boobee àtte nag mu ngay wéy jamono ji, ndax kat ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko nag gis nañ ko ne sax moo ëppale foofu état bi ay avocat, waaye nag àtte baa ngay continuer. Avocat yi Ousmane Sonko yi am confiance bu baax a baax si bisu tey bii, ngir ne nag ñoom seen waa ji di kii di Ousmane Sonko tey dina am ndam si kanamu état.